Nit bu fekkee ne dañ laa fal, mbooloo tànn la, doyloo la, danga war a wan mbooloo man la tax ñu tànn la. Loolu mooy wareef. Wanal mbooloo ma mën a tànn ne leen kat li ngeen ma tànnee mat naa ko. Waaye tànn la nga dem ba assemblée xeex, dóorante, saagante ndey, wane ne ni kenn du ci député. Ñoom ñëpp kenn du ci député. Non, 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 parce que député dafa am rôle. Dafa am rôle bu moom boo xam ne rôle am la. Ki ñu tànn ci askan ne que yaa ñuy waxal, yaa ñuy kaasal, nga dem far di kaasal sa bopp, di waxal sa bopp, ba saagante ndey di fa jib, xeex di fa jib, ñii ne danañ wate, ñii duñ wate. Loolu kay, loolu mooy ñoom ñëpp kenn du ci député, kenn du député.
Mais ñoom ñëpp gis nañ ni loolu moo leen mën a may li nu bëgg.
Li ñu bëgg xeex.
Waaw, mais ba tey rek day ba tey loolay dikkaat. Mooy wane ne kon du ñu député. Parce que xeex comme taxa dem ci mbir, nga ne damay xeex ndax ma am ko, su ma xeexul duma ko am. Loolu kenn kon kan jarul. Da ngay nekk nit ku nite. Nekk nit ku nite. Fexeel ba lu mu doon ngeen waxtaane ko. Bu Bougane am na émission bu mu def fii. Mooy nañ ko waxtaanee. Danaa bëri lu ma koy wax.
Émission bu la neex la.
Waaw, émission bu ma neex la. Parce que waxtaanee dafa am solo. Bu ñu waxtaanee juboo. Ti ka kaay ma wax la leen, loo fi gis ci àdduna ñu koy reyante, ci waxtaan lay mujj. Maa la wax loolu. Loo gis ñu koy reyante rek, ci waxtaan lay mujj. Te lu tax njëkkuñ ci woon? Buñ ci njëkkoon, li ci dee du dee noonu. Li ci yàqu du yàqu. Waaye gis nga xeex yeeg xare yeeg yëpp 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 ci waxtaan lay mujj. Ci waxtaan rek. Kon nañ ko waxtaanee, suñ ko waxtaanee ba mu rafet mu baax. Assemblée ña fa ne nañ waxtaan. Nañ waxtaan. Waxtaan dafa baax. Waaye xuloo baaxul, xeex baaxul, saagante baaxul. Te gis nga kilifa bu saaga dootul kilifa. Kilifa bu saagaa rek du kilifa. Kilifa bu xeexee rek du kilifa. Kilifa dafay ànd ak sago. Yonent bi dafa wax ne laysa shadidun bi suratin, innama shadidu man yamliku nafsa indal ghadab. Nee na jàmbaar piir du xuloo rek jël yet, jël yet, jël yet ne da ngay dóor nit ki. Loolu du jàmbaar. Jàmbaar mooy koo xam ne dañ koy saaga, xas ko, def wax ko lu ne, mu ne patt rek, parce que dafa yar bakkenam. Koo koy jàmbaar. Ki yar bakkenam mooy jàmbaar, waaye ki bakkenam yar du jàmbaar. Ndax bi nga jëlee yet nga amatu foo taxaw. Kon li gën mooy nañu fexe ba ñëpp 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 di waxtaan ba juboo. Waxtaan baax na, waxtaan baax na, parce que lu mu doon itam ci waxtaan lay mujj rek. Nañ waxtaan rek. Suñu waxtaanee rek dinañ déggoo. Buñ déggoo dana baax. Buñ demee ba mënuñoo déggoo nag, ku ne téye sa bopp rek moo gën. Waaye mën nañoo déggoo de. Sénégal gii, Sénégal gii, waxuma Sénégal set de.
Sénégal buzz.
Waxuma loolu de. Sénégal gi may wax, Sénégal gii ñu ne beneen affaire la. Parce que gis nga, xoolal géwél beeg, tëgg beeg, wuude beeg, law bi beeg, géer yi, ñëpp bokk maam. Ñëpp a bokk maam. Gis nga koo fi wax sama géwél la, dalaa nax rek, dalaa nax rek di lekk sa xaalis. Waaye boo seetee rek ngeen bokk maam fenn. Waaw, ñëpp a bokk, ñëpp Sénégal ñëpp a bokk, ñëpp a bokk. Koo gis rek mbokk la ak morom. Waaw, loolu nag buñ ko xaajoo di ko yàq. Nañ ko defee, buñ ko yàq, buñ ko yàq. Yàq baaxul. Wax ju bon baaxul. Wax ju ñaaw baaxul. Wax ju bon baaxul. Nañu fexe di wax lu baax. Mooy defar. Waaye yenn wax yi du baaxul. Waaw, voilà.
Macha Allah, bëgg Bamba, xam naa ma jeexalee ak oustaz lii rek, bàyyi la nga wëyal. Oustaz, gis nañ jamono yi nga xamante ni manifestation yi amoon nañ fi, gis nañ ndawu Sénégal nu ñu taxawee woon ci maison de presse bee di TFM, demoon fa yàqte fa. Li tax mooy ñàkk ànd ak bi nga xamante ni ñàkk nañ ko ànd ak opposition bi. Keroog ñu gis débat boo xamante ne am na fa ci Barthélémy Dias ak Papa Ngagne, am ay kàddu yu si jubaat di xam le ni rek TFM àndul ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. Ndax maison de presse naka la war a dundee ak askanam bi nga xamante ne ñoo koy seetaan wala ñoo ko war a bàyyi xel ci li nga xamante ni moo di langum politique entre opposition ak pouvoir?
Waaw, man na xam nga mënuma ko àtte. Su ma xamoon exact li waa kër Youssou Ndour def, man la ne lii kat Youssou waru koo def.
Nii la war a def, nii la war a def. Waaye dama xamul ñoom fu ñu féete. Te itam nag nit mënta ñàkk a féete.
Youssou ca Macky la féete.
Waaw, Youssou ministre la.
Ci Macky la nekk.
Waaw, ministre la woon. Fa lañ ko fal. Fa la nekk. Waaw kay, teleem kay fu muy nekk. Teleem kay foofu la war a nekk. Ah, leneen amu fi di.
Mais métier bi dañ ni informer juste et vrai.
Te dee ñaax naa la ci ñu bëri.
Waaw, góore waaye. Informé juste et vrai. Waaye yéen du ngeen wax dëgg.
Lan moo wax dëgg? Kan la ci?
Yow mii doo wax dëgg. Ah waaw kay, indi nga wax ji.
Ah, mais li
Waaw, parce que ki informé dëgg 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 mbir te mu nekk dëgg, bëriwul de. Bëriwul de. Buñ bàyyi kaf rek.
Waaw, bëriwul si suñu
Pour moom bëriwul ci métier mi. Da ngay gis koo xam ne day mere nit, dem woo benn site ne ko kaay ma wax nangam. Wax wax kooku tasaareel ko. Mu fay ko. Te loolu du vrai. Du juste. Voilà. Donc kon Youssou Ndour teleem ñoom, man de ànd bu man de ko xaw ma ban ànd la ànd bu mu ànd ak Macky télé bi. Xaw ma ko de. Ndax su ma ko xamoon nag danaa ko wax. Waaye dama ko xamul. Waaye daal moom ci boppam Macky la àndal. Ah waaw, Macky la àndal. Waaye léegi dama lay laaj, nga ne informé juste et vrai. Léegi lu ñu informé ti juste vrai wul?
Est-ce que duñ jëli Bart? Ndax moom it Pape Ngagne laaj na Bart ni ko wax nu ban télé moo gën a juste que TFM, waaye waxul, nee na du ko wax.
Yaa moom kay loolu lay laaj. Lu Youssou Ndour def teleem ti justul, nekkul vrai, man kay loolu lay laaj. Su ngeen ma ko tontoo ma wax.
Ah, xëy na ñoom dañoo gis ni taxawaay wala ànd bi ñu ànd ak pouvoir bi moo gën a fës que ni ñu jàppee li di opposition bi.
Waaw, mais patron bi kay moo pouvoir bi ànd, lu muy defati?
Pouvoir bi lañ gën a jox bopp ko opposition bi.
Ma ne yëf yi ay caaxaan la rek. Caaxaan baaxul. Nañu bàyyi télé yi ñu doxee ni ñuy doxee, liggéeyee ni ñuy liggéeyee. Gis nga télé mënul fal nit, mënul folli nit. Déedéet, yàllay fal. Gis nga Macky Sall bi muy jël réew mi, billaahi wal kitaabi, amul benn doomu aadama boo mën a wax ne ko ndax Macky Sall mooy gañe. Kenn mënu ko wax. Macky Sall bokkuloon ci ñi ñu xalaat. Ousmane Tanor Dieng ne ko Yàlla yërëm ak am ak Ñas, ñooñu lañ doon xalaat. Waaye xalaatuñu woon sax Macky Sall. Yàlla ñoo génne Macky Sall. Adduna Yàlla mbiram noonu la. Bi Ablaye Wade di woteeg Abdou Diouf, billaahi mosuñu foog ne Ablaye Wade dana gañe. Deuxième tour lañ dem, Abdou Diouf lañ jàpp ne mooy gañe, Ablaye Wade gañe ko. Abdou Diouf bi muy jël réew mi, mosuloon a xalaat ne Senghor day desal réew mi jox ko mu yeggali, mu desal jox ko mu yeggali, mu kon ne ñaan ba foo Yàlla yemale. Nit dafay nangu. Soo nangoo du dogal Yàlla rek nga noppalu, waaye nag soo ko lànkee da ngay sonn. Waaw, nit ki Yàlla mooy fal. Allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tansiul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir. Yàllaa ko wax. Yàlla nee na nguur maa koy jox ku ma neex. Waxuma ku leen neex de, ku ma neex laa wax. Ku ma neex. Xam nga ñun Tanor ñu neexoon, wala boog Ñas, wala boog Idrissa Seck, wala boog keneen, ñooñu ñu neexoon. Waaye fekk Yàlla mu makkee ko neex. Loo ci man?
Dara, ànd ak ci ndogalam rek.
Ànd ci. Léegi nag ku bu fekkee ne ci jamonoy Ablaye Wade la, mook Abdou mook kii Abdou Diouf, alors nuñ fuñ mujj? Ablaye Wade gañe. Pour wax rek ni ki ngeen foog ne mooy yor réew mi du ko yor. Yàlla day mbas suñu xalaat toujours. Toujours ñun ki ñu xalaat du dëppoo, parce que ñun suñu bakkeen lañ topp. Diw fi ne, diw lañ gëm, diw la xale yi topp, diw lañ lii, yooyu yëpp ay wax rek la. Nañu wut rek. Suñu amee baax na, suñu amul baax na, bàyyi ba beneen yoon ñu wutaat. Ablaye Wade doy na leçon ci Sénégal. Li tax mu doy leçon, Ñaata at la lité? Ñaata at la lité ba at mu mujj mi nga xam ne moo ko dese ci la gañe réew mi. Seetal loolu. Loolu ngay xool rek xam ne ku ko war a yor da nga ko yor, ku ko war ta yor doo ko yor. Yàlla mooy fal ku ko neex. Na ngeen ànd ak seen sago, dal, teey, di wax lu rafet, ndax xamu leen ku mu doon ëllëg. Waaw, ki muy doon ëllëg xamu leen kan la. Loolu moo gën. Waaye rek nekk fii naan ma Samba ak ma Demba ak yooyu yëpp amul solo. Waaw, bu Yuusu faralee Macky Sall, ah moo xam. Ah moom boppam, moom télé bi nag da ngeen a cotisé ba wutal ko ko. Da ngeen a cotisé ba wutal ko. Ah waaw, waaye léegi nag ku ko léegi nag gannaaw far na fee te yow ànduloo ci seen nga jàpp feneen. Ah, jàppal te nu mu tudd Sen TV rek. Waaw, déet déet, waxu moom ma seetaan ma de, dama nañ jàppal seen diine, Sen TV rek. Waaw, c'est ça, loolu mooy gën, parce que nit ki diw la àndal, lu tax muy ànd ak moom ti moom la faral. Ah, loolu tax mu ànd ak moom. Su la neexul yow siteel feneen, tëbal dem feneen. Waaw, soteel dem feneen moo gën.